Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay. L'immunité parlementaire bi nga xam ne moom la ñu war a wote foofee ca Assemblée nationale, député yëpp war a daje ngir xool ndax dañu koy lëweem, dañu ko cay bacc. Yéenekaay bi ne niki suba ci alxames bi lanu ko war a wote, waaye Moustapha Guirassy ci jëmi boppam la mu ca wax moo di ñun député yi nekk ci kujje politique bi yépp duñu ko wote, dañuy lànk. Bu demee ba yegg ci cëppaandaw ga di wote, bu ñuy wote contre la ñuy wote, waaye duñu wote pour lever de l'immunité parlementaire de Ousmane Sonko. Kàddu yi Moustapha Guirassy la mu ca wax moo di ñun ñëpp xam na ni mbir mi ay tapale laa ki complot te lu jëm ci wàllum politique la. Moom Ousmane Sonko la lu koy toppee moo di yegg ci kaw ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak itam ay menace de mort. Adji Sarr wëlbatiku du topp askanu sunu gaal, rawatina ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi. Moom Adji Sarr la mu leen bëgg a toppee moo di partage bi nga xam ne nit ñaa ngi koy partage ay photom. Ay waay daw sàmba, jëfandikoo gi nga xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo ay photom daal la xool xool xam ni lii daal dara neexu ko. Adji Sarr mi waaw nar naa yëngal jamono ji de. Nga ni ma nar naa créé ay dégâts yu bare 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 bare, ndax ñi utiliser ay photom yépp di ay réseaux sociaux kenn xamul nu mu toll te lay nag. Ah waay ndaw samba, moom Adji Sarr la nga xam ne moo nekkoon liggéeyam di massage. Waaw, leeral jëlu kàddoom dénk ko askan bi, laaj leen lu nu xam ci massage, waaye ñu ëpp ca ñoom lanu fësal xamle ko moo di massage yi ci jëmi boppam. Waaw, góor ci boppam moo war a maase góor. Ah aha, waaye itam jigéen di maase jigéen. Ma ne ko bu boobaa ndax liggéey ba dana doxam déet, lu ci mën a am mi ngoog doy na waar. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy masseuse yi lanu wax moo di nanu bàyyi sunu métier mi. Waaw, te xam ne sunu métier mi métier la comme yeneen métier yi. La nga xam ne moo doon metti Ousmane Sonko ba mu daw jawali ca foofee nga xam ne moo di ca salle de massage ba. Yéene kaay bii di Sunugal 24 ne docteur Abdoulaye Diallo moom day ma nga fësal ak di xam ne feebar boobee waaw moom mën na koo faj de. Ay waay ndaw tàmba. Ba tey li nga xam ne moo yëngal réew mi te lu war ca wax muy vaccin yi. Nga ni ma yéene kaay bi ne président Macky Sall ma ngay fësal, waaye itam di xam le ni ña nga xam ne ñooy waa réewum tugal ñoom ci jëmi boppam bu nangoo vaccin yi bay vacciné wu ñun Afrique ñu bañ ko mën naa jur ay jaxasoo sunu digganteeg ñoom lu jëm ci wàllum jënd ak njaay, wàllum voyage ak yu ni mel. Nga ni ma moom kay doy na waar. Yéene kaay bi di Sunugal 24 ni ma mbirum Sonko mi waaw digganteem ak Antoine Diome, Antoine Diome dafa mel daa échoué de. Ah, Sonko am ndam. Nga ni ma Bakary Domingo mi daal di koy feelu ba tey. Sunugal 24 daan ni c'est Sonko qui va gagner. Waaye non Samba moom sax nee na la ñëwagul Sonkoy gagner. Waaye ñu dem moom daal mbir maa ngi noonu. Yéene kaay bi di fësal ak di xam le ni Serigne Abdourahmane Mbacké, waaw Serigne Abdou Mbacké ci jëmi boppam Serigne Mountakha Bassir Mbacké moom daal na koy recevoir. Yéene kaay bi ne moom Serigne Abdourahmane Mbacké moo di Serigne ab Ousmane Sonko. Ay waay ndaw Samba Mbacké ñaanal ñu. Waaw waaw, nga ni ma ñu tàggoo leen ci li nga xam ne moo di musiba mbaaba kumba mi am xew foofee ca Ndorna, bokk ci département Médina Yoro Foulah. Allahu akbar, xale bu ndaw bu jigéen bu am lu toll ci 2 at moo tàkk ba jeex ci làkk ga nga xam ne moo amoon foofee. Faatu laa la wax ci làkk gi.
Laa ilaha illallah. Cay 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 cay. Oui, sëy Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba jàmm. Tet. Ah, Alaaji Fall da mel ni nga tëje moom doy na waar di. Ah ah, cey Yàlla mi nu sàkk kéemaan la de. Ci yenn village yi nag moom waxoon naa ko fi sax ay temps, waaye dinaa ko waxaat. Maanaam dëkk yi wala kër wala néeg yi nga xam ni day am ay sàkket, wala kër yi nga xam ni day am ay sàkket, waañ ba nekk sàkket, ningul ngooñ la nekk ca wetu waañ ba. Xam nga kër yooyu da ciy baax sunu yaay bu nu toggee ba pare nu fay taal bi, bu nu ko bàyyi naan dañ ciy dekkali ay reer rek yooyu, déedéet, nanu ko fay, nanu ko fay carrément. Wala soit ñu jël xal yi dugal ko ci ab ànd, tëj ànd bi, fay taal ba, gël ba yépp, taal bi yépp ba mu leen dóom bi lépp fay na. Ay jël xal yi dama koy suul ci dóom beeg, dama koy def nii, su ma ko defee nii xëy na ndax mu bañ a lii ak mu bañ a laa. Non non non, nanu ko fay carrément, nanu ko fay carrément carrément. Suñu ko fay carrément, wala ñu jël xal yi wut ko feneen fu ñu ko dugal mooy gën quoi. Mais imagineel nga taal ci ab néegu ñax añ pare bàyyi noonu, ngelaw temps yi dafa xaw a ngelaw, ngelaw li jaar fa ëpp ko mu dal ci sàkket wi, sàkket wi jàpp, ah, waañ wi jàpp, waañ wi jëfe fa fi, waañ wi bu ca jógee jàpp ndingul ngooñ li, ndingul ngooñ li tàkk jàpp néegu xar yi, néegu xar yi tàkk jàpp waañ wi, ah, jàpp néegu nit ñi, néeg bi nga xam moom la nit ñi ne. Ah, Ainsi de suite, ainsi de suite. Bu yàggee kër ga dara du fa des, ndax këru ki sàkket yi kese bu tàkkee doy na waar. Këru miir sax bu tàkkee dara du fa des, waxantuma laa kër goo xam ne ay sàkket la. Quel que soit alpha, li mu mën di am daal mooy ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy villageois yi dëkk ci village yi, nanu saytuwaat, xoolaat bu baax a baax a baax suñu doxalin ci suñu digganteeg suñu taal yi nga xam ñu ngi koy taal ak yu ni mel. Suñu soxna yi, nañ leen yedd, woo leen téléphone, wax leen ko ni leen carrément ku ci taalati ba pare bul xaar looy dekkaleeg yooyu. Non, ci laay dekkali reer, dama bu dem damay sonn, damay taayal ci taalaat bi. Bu fekkee da ngay taayal ci taalaat bi, jëlal xal yi wut foo ko denc, foo xamante ne leer na fii fu wóor. Te li gën a wóor sax mooy bañ a bàyyi xal yi ci kër gi. Nanu ko fay ba mu ni kamaj. Bu dekkali reer jotee nga jóg ni bëreet am ca cawar teg nekkaat ci taal normal normal. Sa reer ci jàmm ak salaam moo gën, moo gën, moo gën, moo gën. Waaye tamit Adji Sarr yëkkati na ay kàddu wax. Adji Sarr la mu wax fu mu toll nii nag moo di gaa ñi wili pande ay photom dina porter plainte, ndax fu ne photom yaa nga fay tas. Mbir mi daal doyati na waar. Te dégg ngeen Guirassy li mu wax, nee na la majeure partie ñun député yi nga xamante ni ñoo bokk ci opposition bi yépp dañuy lànk tey suñu loxo, duñ wote li nga xamante ne moom mooy lever immunité parlementaire bi. Ah, doy na waar. Wala nun bu ñu demee boo contre la ñuy wote, waaye duñ wote pour, maanaam duñ ko nangu daal, dañuy bañ. Mi ngoog mu nekk tamit mbir moo xamante ni tamit mbir la, waaye nag ca assemblée lay xewee. Waaw, loolu moom ñoom la seen biir, ñoom député yi, ma ne ko mi ngoog. Waaye daal nag réew mi moom jàmm ak salaam lañ ci soxla, tawféex lañ ci soxla, tayseer lañ ci soxla. Waaw, bañ a sànnantey xeer, bañ a saagante, bañ a taal, bañ a lakk. Ah, xoolal ñu nu taal seen bis yi fi ñu toll nii fu nu jëm, ñanu taal seen i wata fu nu jëm. Ah, am na maire boo xamante ni démb rek ñu ngi koy gis ci WhatsApp bi, ma ngay fësal ak di xam le ni affaire bi métti na, parce que dafa jël xaalisam def ci petit commerce am, ñu ñëw fekk ñu saccagé lépp, bàyyiwuñ ko dara. Xam nga loolu tamit nag daa xaw a doy waar. Waaye nag moom ku mer moom li ma doon wax barki démb rek mooy boo meree moom lépp lu ne sa wet ak arme nga koy jàppe. Waaye nag nanu xoolaat bu baax a baax te xam ni table jooja Sonko moomu ko, la maman de Sonko moomu ko, Macky Sall moomu ko, la maman du président Macky Sall moomu ko. Table joojee sunu yaay ko moom, boo xamante ni yaay la ci man, yaay ci yow, yaay ci président Macky Sall, yaay ci Ousmane Sonko. Kon nag nanu may tondukuwaat bu baax a baax suñu digganteeg li nga xamante ni noonu la ñuy doxalee léegoo léeg bu ñu meree, nan koy xoolaat, da ci baax. Mu ngi noonu daal mbokk yi, mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Waaye nag encore une fois askan bi nanu fagaruwaat ci mbas mi. Ah, gaa ñi, coronavirus bi jógu fi de. Fi ñu toll nii nag Sénégal dafa mel ni lu am beneen tournure bi fi nekk, coow li jàppal fii, xëccal fii, ñii di wax fii, ñii di wax fee, waru sekaar naa wax wax wax. Fi ñu toll nii Sénégal instant bi beneen tournure la am, muy l'affaire de Ousmane Sonko. Fi ñu toll nii ci lañ ne, waaye mbas maa ngi fi. Xam nga mbas mi da leen a gën a muus, da leen di xaar. Bu ngeen ko njattee njatt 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 ba leen coow ñëw, ngeen ba ko dem ci coow, moom mu taxaw avancé avancé ay pas. Bu ngeen parewaatee ñëw naa waay waay yow ndekete mbas mi yokk na, day yokk si. Kon nag nanu xalaataat ni aussi ba tey mbas maa ngi fi, mbas maa ngi fi, nu moytu dajaloo yi comme ni nu ko waxee, di takk masque yi, bàyyi nuyoo bi, bàyyi seetante bi, bàyyi dem ci ngénte yi, bàyyi dem ci yenn événement yi, da ciy baax. Mun ko defee tawfeex ak taysiir mën naa dugg ci askan sunu gaal. Seen mbokk seen xarit Fall Dammel dina jox dig daje ba suba ak jàmm. Jaa ngeen jëf.